Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Mbokk yi, del seeti nañ tey nag, xam naa mooy suñ numéro 5, xam naa mooy jeexal nag rudud yi ñu doon def ci son boobu ñu doon topp fan yi di ko radd. Tey nag fi ñuy jeexalee radd bi, mel na ni Ahmad waxtaane na fi ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi mooy wax bu mu wax ne dañoo war di attewoo li nga xam ne moom la suñu borom wàcc, wala tawxiidu rububiyya daa dem ba laal loola. Beneen bi it mu ne ahadis yu daif yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, wane na ne am na lor yu muy indi. Ñu ngi koy déglu nag, lu ci ne nag lam ci wax daa bari, waaye lu ci ne dañ ci déglu lu doy buñ noppee def ci sunuy commentaire.
Te nag biir tawxiidu rububiyya day dem ba yaatoo yaatu ba dugg ci ñi yëg ne borom bi tabaraka wa taala képp moo war a tëralal nit ñi sax même ni ñuy àtte woo, waaye lu dul loolu tawxiid day daal di am jam-jam. Ko tax borom bi tabaraka wa taala di wax ne alam tara ila alladina yazumuuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yataxaakamu ila altaaxuuti wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu shaytaanu an yudillahum dalalan baida. Xanaa gisoo ñi nga xam ne nee nañ wu yey dañoo gëm Yàlla ba noppi ñiy dem ci taaxuut mu di leen atte. Taaxuut mooy lépp loo xam ne lu nit ki topp la te du borom bi tabaraka wa taala. Nee na te dañ leen a digal ne nañ weddi taaxuut moomu. Nee na seytaane moo leen bëgg a réeral. Boo ko toppee aay yu bare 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 la, afa xukma aljahiliyati yabguun wa man axsanu min Allahi xukman li qawmin yuqinuun wa man lam yaxkum bima anzala kafiruun. Ay aay yu bare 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 yoo xam ne yii day leeral ne atteg ceddo ga bàyyi leen ko te dikk ci atteg borom bi tabaraka wa taala. Képp koo xam ne atte woowut li Yàlla wàcce foofu, nee na yéefar la, fenn fi mu ne kàccoor la, fi ci des mu ne tooñkat la. Al imam Ibnu moo di képp ku yëngu ci majaalu xam-xam, xam nga ne day biir xadiis yi ak téere xadiis yi li ci dugg te wérul bari na lool. Ñi ci loru itam maanaam néew na sax ñu ci mucc. Waarekat yeeg, bindkat yeeg, conférencier yeeg, mboolem askan wi néew na ci ñu mucc ci jëfe ay xadiis yu wérul wala ñu di ko waxtaane. Te xam ngeen ne xadis bu wérut moom tasaare ko musiba la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne waxal na ma lu ma waxut falyatabawwa maqaadahu min annaar, waliyaasu billah. Képp koo xam ne waxal na ma lu ma waxut, nee na sooy boobu jëlub seesam léegi ca sawara. Kon waxal ko lu mu waxut, kooku musiba la. Lu bare bari da ngay dégg nit ñoo xam ne seen waxtaan wa ñuy def ci benn xadis lañ ko teg, wala luñ tuddeb xadis, waxtaan ba jeexal lépp kooka mooy tabax ba far loola dub xadis nag. Loolu day nuroo kuy bind ci kawum ndox. Li nga def lépp ba àggal zéro la, yëmut ci zéro la, waaye ay bàkkaar yi kese nga gàddu, ndax li nga ne yonente bi moo ko wax te waxu ko. Kon mbira ngoog moo xam ne mu aaja teey la.
Tabaarakallah, kon déglu ngeen ko. Waaw, kon li mu wax ci mbirum àtte bi ak mbirum xadis yu doy di ñuy jëfandikoo, bu fekkonte ne nag ab suuf yi moo ko wax wala koo xam ne ci ahlu sunna la bokk, man duma ci tontu, daa koy rafetlu, ndax damay wax ne li mu wax dëgg la. Waaye ginnaaw waa ji ko wax moom day fekk loo xam ne xëy na ñépp ko bokk, wala ñoom sax fa mu bokk ñoo ca gën a garaaw ca wàllu googa, mu di ko wax waxin woo xam ne da ngay defee ne beneen côté rek moo ko wax. Dama koy daal di considérer kalimatu xaqin urida biha baatil. Ci kaw loolu nag ci lay tontoo. Bu dee li ma diglu ci son bi, li mu wax ci wàllu àttewoo lu dul Yàlla, loolu dëgg la, ndax loolu moom problème moom jullit ñëpp la ci jamono ji ñu toll. War a àttewoo li nga xam ne Yàlla moo ko wàcce te àttewoo wuñ ko. Ni mu ko détaillé itam, fi nit ki amee bàkkaar bu ko defee ak fa mu ko dut amee ak fa muy mën a àgg ci kéefar, loolu itam wuute wuñ ci ak ñoom. Xam naa bu ko xamee sax dañuy wax ni ci noonu lañ ko jàngee, ndax xam naa usuli yoon yu mag yi ak ñooñu moom ci noonu lañ bokk. Waaye li ma koy wax rek mooy réew moo xam ne almaami yee fa lañ newoon, Seexu Omar newoon fa, Maba Jaxu newoon fa, diisu leen jàngal war a àttewoo lislaam, diisu leen jàngal tamit war a même sax bu jaree xeex ngir lislaam. Soxlawuñ ci ñoom ab leçon, noonu kay noo leen ko war a jàngal. Ñoom soxlawuñ leçon ci ñoo xam ne seeni imaam lañ xam ci ñoom ci histoire mooy bocc jeesi, song ay jullit rey leen ne dañuy àtteey lislaam. Soxlawuñ leçon ci ñoo xam ne nguur ga ñu taxawal lañ ko xamee mooy boroom xam ya fa nekk, gis ñu ci koo xam ne dangay faral di wax lu leen neexut. Lañ leen xam ba fi jamono ji mooy jàpp ay boroom xam-xam. Lañ leen xame mooy bu leen neexee ñu wax loo ay boroom xam loo xam ne lañuy jàpp noonu mooy wax ko ci coobare. Ñun lislaam jiñ bëgg buñ ko soxlaa danañ delluwaat ci njàngalem sunuy kilifa, ndax texte ya bari na ca lool. Buñ ko soxlaa nag, la ma ci jublu mooy bu demee ba mën a ne xëy na ñu ci situation boo xam ne Yàlla ñu ko nattoo, ñëpp a war nag jéem mu deñ, waaye nag xëy na am nattu la. Waaye bu fekkee fële ca Najd lislaam jafa nekk moom ngeen fi bëgg indi, jooju moom soxlawuñ ko. Ñun lislaam ju dëppook Alxuraan ak sunna la ñuy tudde lislaam sax laay wax, waaye noonu lu dëppook Alxuraan ak sunna tegee ci ngirum ahlu sunna loolee lañ soxla. Bu dee itam li nga xam ne wax na ko ne dañuy jëfandikoo ay xadis yu doye di, loolu moom xam naa bi mu koy wax mënoon naa misaal rek ci ay sëriñam, ndax xam naa bu ci delloo ci ñoom moom jëfandikoo xadis bu wérul ci loo xam ne sax ci pas-pas la aju, mën na caa lim ba doyal bu ko neexee. Bu demoon ci Ibnu Usaymin ci Majmuu Fatawa biñ ko defal, Majmuu Fatawa wiixi Abdul Latif Ali Cheikh, bu demee ci Uyuunu Rasail, téeréem bi ñëw Uyuunu Rasail, Addurar Saniya, wala mu dem ci Sharhul Aqidati al Wasitiya bu Harras, wala ci Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa, wala al Ghunayman ci Sharhul Wasitiya, fu mu ci dem rek dangay gis muy tegtaloo kaana Allahu fi amain ma fawqahu hawaun wa ma taxtahu hawa, wane ne Yàlla laata arasa am dafa newoon ci lu mel ni niir. Xoolal ma lu garaawe nii bii xaddis nga xam ne maj sanad bi boo ko dee xool majhul dana ci ne. Ñoom ñëpp ñii ma lim nga xam ne fi ne daanaka juróom benn borom xam ne wahabiya ngi nii, ñoom ñëpp ñuy tegtaloo xaddis bi. Xool ma lu garaawe nii te wérut, ñoom ñëpp ñu àndandoo di ko tegtaloo. Moo tax boo demee ci Idaaxu Dalil ilali xaddis bi Ibnu Jamaa leeral na ko, même Albani sax reconnaître na ne wérut. Ànd ak loolu lépp ñu dëppoo ñoom ñëpp di ko tegtaloo jamono yu ne. Kon Ahmad, yow defe naa bu fekkee da ngay seet rek ay xaddis yu wérut am nga loola doy. Boo demoon sa téere ba itam muy taqdisul ashxaas, mënoon ngaa xool rek fi nga doon waxee man ibtadaa fi lislaami bidaatan yaraaha xasanatan faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xaana risala. Mu mel ni da ngeen koy askan Malik te fii ne wérut, munoo ci indi sanad bu wér, ndax benn yoon bi moom bu dee yoonu Shaatibi yu amul sanad, bu dee yoonu Ibn Hazm yi itam wérut. Kon jëfa te lii da nga koy sukkandikoo di tabdiya ay nit di leen jéemoon ne ci biddaa ngeen ne. Kon defe naa ne mënoon ngaa tàmbalee ci sa bopp rek moo gën a na ñor. Te yéen ñu bari ci yéen sax dañuy jëfandikoo lii nii. Léeg-léeg sax ngeen wax ay baat yoo xam ne ngeen koy askan ci ay téere, léeg-léeg du ca ne comme Ahmad boo delloon ci téere fi ngay waxee naa Tirmisi fa nee na fa shafi'ani fii, loola boo demoon ci Tirmisi doo ko fekk. Kon loolu defe naa ne doy na waar. Bokk na ci itam yi ma mën a joxe ci say sëriñ liñ def, boo demoon ci Ibnul Qayyim ci Zaadul Maad Da ngay gis muy askan ay kilifa naa dañoo wax ne Yàlla daa toog, moom ci boppam sax da ko wax comme ni ko Albani waxee ci Muxtasarul Ulu. Boo dee xool noonu yam bi sax da nga ko xam. Te la muy wax yépp ak fa mu ko teg kilifa yooyee ku ci mel Daaraqutni ak Ibnu Jarir Tabari ñooñu ñëpp ñam yi wax naa ñoo ko wax, ñooñu ke ñooñu ñii may wax ni waxuñu ko. Mujaahid mu ngi koy tuumaal te Mujaahid waxu ko, amul benn sanad bu wér. Ànd ak loolu lépp li muy garaaw garaaw nga xam ne mbirum aqiida la, mu di ko tegtaloo, di ko véhiculer, nit ñi di ko gëm. Lu garaawee noonu lu aju ci suñu borom subhaanahu wa taala ngay wax na daa toog, di ko sukkandikoo ci lu doyadee nii nga xam ne talabatul ilmi sax dañuy xam ne mën nañoo jàngat sanad bi léegi ne la wérut. Te kii may wax ni muy Ibnul Qayyim, ginnaaw Ibnu Taymiya koo gën a mag ci yéen ci wàllu pas-pas man xam ma ko ci seen kilifa yi. Kon defe naa ne booy lijjanti am nga lu la doyu laaj woo xam ne daal defe naa neexut a bay. Lu garaaw a garaaw a ngoog. Boo dellu woon ci Ibnu Taymiya te Ibnul Qayyim mii may romb fi ne ci Zaadul Maad, da nga gis muy dem banaa Yàlla day wàcc suuf di wër di wër ci hadis boo xam ne musalsalun bil majahil, nga xam ne daanaka kenn wartoon a xalaat sax ne wér na, mu di ko tegtaloo di saxalal Yàlla ay melokaan. Te luy garaaw lu mbir garaaw garaaw pas-pas ak gën a garaaw. Kon booy lijjanti defe naa ne hadis yu doyadi yi nga xam ne yéen a ngi koy jàngal gone yi di ko bind ci seeni téere te dara wéru ci, ak yi nga xam ne da ngeen koy sukkandiku naa salafu saalix nee na te boo ko toppee du wér, yooyu ngeen war a tasfiya. Bu fekkee da ngay tasfiya rek fexeel ba loolu set, ndax danger la ci àdduna bi, ndax day fasloo nit ñi, day jox Yàlla ay melokaan yoo xam ne Yàlla saxalulu ko boppam, booleeg tamit ndaw ñi kon ne di ko gëm defe ne mbir yi noonu la te yéena leen nax. Loolu defe naa ne bu fekkee da ngay wax ay hadis yu wérul moo gën a ñor lépp, ndax lii moom aqida la. Ba léegi itam boo delloo ci seen imaam Muhammad ibn Abdul Wahab, am na fu muy wax naa wa an il Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hal tadruuna kam bayna alsamaai wal ard? Qulna allahu wa rasuluhu a'lam. Qaala baynahuma masiratu 500 sana wa min kulli samain ila samain masiratu 5 sanatin ila axiri. Wax na foofu benn xadis bu xaw a yaatu, mu ne yonent bi jëlee nañ ci Abbas Ibnu Abdul Muttalib mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax xam ngeen li ndox diggante asamaan ak suuf? Ñu ne ko Yàlla ko yonent de moo gën a xam. Mu ne doxub lu war a tollu 500 at te diggante asamaan su nekk moroomam itam lu toll noonu nga fa. Mel na ni itam wax na ne talub asamaan su ne mën na loolu. Dem ba wax ne diggante asamaan juróom-ñaari ak aras tamit am na ndox mu fa ne moo xam ne diggante suuf ga ak kaw ga mi ngi mel ni diggante asamaan ak suuf si. Yàlla nag ca moo féete kaw loolu lépp moom, te itam mboolem li doomu aadama yi def dara du ko ci ump. Abu Daawuda génne na ko ak kurut moom. Ñu defee ne foofu lay yem. Lu doye xadis bu doyee di doyee dee nii, xanaa gone sax waru cee ñeme sukkandiku, surtout di wax sax lu di wax ci affaire pas-pas, nga xam ne moom ku ci wax ci lu wér loo mun naa tamit nga ko war a teg. Mu continuer tàmbalee génnee masalaam, tàmbal na al ula tafsiru qawlihi wal arda jamian qabdatuhu yawm alqiyama, althaniya anna hadihi al ulum wa amthalaha baqiyatun inda al yahudi lilladina fi zamanihi, althalitha. Dema dem ba génne ci 15 masala ci hadis bi di ci saxal ay mbir naa ma des na cee dégg ne géej gi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan si ak suuf gi diggante bi dox juróom doxub 500 at lay tollool. Dem ba saxalal ci sax ne aras ma nga ci kaw ndox ma nangam yu bari mu di ko saxal naa Yàlla dem ba saxal ci ne anna laaha fawqa al ars, Yàlla ma nga ci kaw aras. Nga xam ne hadis yu doyee dee ni bokk na ci yemi sukkandiku di wax ay waxam ci mbirum tawxiid, te bi hadis doon bu doyee di boo xam ne kenn mënu ko wéral ci genn anam. Kon yéen wax dëgg Yàlla am ngeen lu leen doy.
Ak xadis atit yi nga xam ne da ngeen koy saxal te borom xam yi tadif ko. Xam nga daal am na benn bis ree damaa jàpp ndax dañ doon niqaas ak benn waxaabi ci benn groupe boo xam ne mi defe naa mi ngi tudd al ittijaahul muakis, waaye ñu teg ay ijmaatam yu bari, ñu organiser nag benn débat, ñuy dajji di dajji ba di seetut dara. Nga gis ne kon xadis yu doyadi yi ñu jàngal gone yi ñu ci baree bari ñoom lañ yor. Ñaar baata ñett ñu ne la sax di wax na ci salaf nangam, te yu ci bari moo ko toppee du doon luy wér. Waaye am nañ sax beneen problème bu xaw a garaaw, mooy dañuy fekk loo xam ne nañ koy waxee du demee noonu. Te loolu xam naa même Ibnu Taymiya sax da koy def, Ibnu Taymiya da koy def. Léeg-léeg nga gis mu ne la nangam ni amut wala nangam nekkut fenn, te boo ko xoolee nam koy waxee du demee noonu. Dama ci joxe rek misaal. Ahlu bayti fiikum mithlu safinati Noox, loolu doonte asar la boo xam ne daif la, Tabaraani solo na ko ci Mu'jamul Kabir ak Mu'jamul Saghir, Xaakim tamit solo na ko ci Mustadrak. Waaye Ibn Taymiya na ne laa yu'rafu lahu isnaadun laa saxiixun wala huwa fi shay'in min kutubil xadiis allati yu'tamadu alayha, nekkul ci benn téere boo xam ne ci téere xadiis yi ñuy sukkandikoo la. Xool ma lu garaawee nii. Même Muhammad ibn Abdul Wahab léeg-léeg nga fekk mu def xadis boo xam ne ci loolu baat boo xam ne xëy na sax baat mën naa am ci beneen riwaaya, waaye xadis téere ba mu wax ne fa la nekk ba mën nga ko ci bañ a fekk. Kon yooyu daanaka ñoom wax dëgg Yàlla dañoo am lu leen doy. Àddina bi fi ne daanaka indil nañ leen problème. Ay xale li ñuy jël di leen jàngal loo xam ne wérul, tuur leen ay affaire yoo xam ne ñu ci bari mënuñu ko diraasa. Yee ca wér itam lu ko gën a wér day am, te loola duñ leen ko xamal. Kon damaa defe ne dañoo war a seetaat seen taxawaay, ndax ku ab dàtt ne ci sa bët defe naa xool bantu kaneen mën na la cee bañ a fekk. Seeni ayib daal wax dëgg Yàlla war na leen a doy. Bu dee nun nag moom wax dëgg Yàlla nun leen gindee la ñuy xalaat, waaye soxlawuñ ci ñoom ay leçon nag. Ñun leçon yi ñu soxla mooy leçon yu leen di jubal ñoom ba erreur yi nga xam ne yi ci nekk tamit erreur yu garaaw a garaaw yoo xam ne lu ne mën na ko yóbbee nit ñu génn ci. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa kon bala maa jeexal ma fàttali benn njuumte bu ma defoon ci sama démb bi, mooy wax ci imaamu Ahmad. Damaa wax ne imaamu Ahmad daa xeetli ko ci doomu aadama, waaye laa bëggoon a wax mooy daa xeetli ko ci ay mbindeef, ndax hadis ba waxut ne ay doomu aadama lañ, waaye ay mbindeef Yàlla lañ daal. Mooy fi mu waxee na ku réer ci àll na ne yaa ibadallahi a'inuni, ibadallahi yooyu hadis ba waxut xeetu mbindeef wan la, waaye li am solo moom maanaam maa doon wax soppikuwut mooy Ahmad xeetliku na ci loo xam ne xam na ne du Yàlla, waaye xeetliku ci mbindeef du forcément ak jaamu la war a doon. Kon ñu yemandi fii ñaari point yi la Ahmad mujj wax ci son ba moo jeexal son boobee. Kon ba beneen rek, xam naa bu ñu jotatee beneen son xëy na fan yi sax am na fuñ war a dem, waaye buñ ñëwee rek lu fi ñëwaat ñu jëm caa delsi. Atte lu atte woo lu Yàlla wàcciwut nag moom itam xam naa moom doonul mbirum leneen ak leneen, ndax ñoom itam bu fekkee mën nañ cee defi pexe, ay sénégalais lañ comme noonu, nañ jéem a defi pexe rek loolu moom. En tout cas responsabilité ñëpp la daal, jullit ñi ku ne war ngaa jéem mu deñ atte wala leen loo xam ne bokkut ak li Yàlla wàcce. Xam naa fi ma doon wax nag Zaadul Maad ci Ibnul Qayyim, Badaa'iul Fawaa'id laa bëgg a wax, moom itam téereb Ibnul Qayyim la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.